Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Événement bi fi xew nii daanaka métti nañu trop te amuñu fenn fu ñu koy jooyee. Man mi taxaw nii, am na un jour ma jox sama jabar dépense pour mu war a dem marché. Sama jabar retourné wu, am benn waay bu ko kajoon fii, yore paaka.
Yooyu ay yenn heure la?
Ay vers 7 heures yooyu, heure bi ñu wasi fa.
Kon boobu leeroon na.
Vers presque leeroon na. Am na benn poto bu nekk fee, daanu na depuis lors ba léegi. Maa ngi interpellé ku ne. 2 ans Ñu lëmas fil bi, bàyyi ko fa noonu.
Nawet daaw ba nawet ren fekkaat ko fi. Lëmas ko, bàyyi ko noonu.
Fii dafa amul benn sécurité, amul benn sécurité. Mënoo génn guddi.
Fii amul lampe, amul dara.
Ñun sama jabar dafa may yónni chaque jour, dama jënd li ma lii ak ñeneen ak ñeneen. Li may kaas nii pour ñun ñëpp la. Kenn ñëw fee ñëw guddi. Xoolal fii nu mu mel, xoolal nii fii nu mu mel. Vraiment métti nañu trop te xamuñu fa, amuñu fenn fu ñu koy kaasee, amuñu fenn fu ñu koy kaasee. Xam nga lii nii, lii mel ku ko gis ku ne dina ko méttalu. Xale bi ñu suul fii, xamuñu ci dara. Mën nañ ko suul depuis lu yàgg te kenn du ko xam. Mais Yàllaa ci def sutura, kenn kenn yam ci. Mais bu fekkoon ne kooku yamu ci tey, nan lay mujjee? Kenn du xam fee nu mu demee.
Bien sûr.
Vraiment vraiment war nañ cee war autorité war nañ cee mën a jàppale ci loolu.
Mais ki ci yam exact, mag la wala xale la wala?
Que comme
Ki yam ci li ci ñaawteef bi am fii.
Non, man fekkuma fi. Wax dëgg fi Yàlla, fekkuma fi. Fee bi laa fekk fii, nit ñi laa fekk fii nii. Ma noonu laa ko gisee.
Mais ci suba ba léegi déggu leen benn xale bu ñu jàmbat bu réer wala yu demee noonu?
Non, non.
Ok.
Non, dégg
Ah, ci internat bi la nekk. Internat bi moo nekk fan?
Internat baa ngi nii ci ginnaaw.
Ci ginnaaw nii. Ah, foofu la nekkoon. D'accord, léegi ki yor internat bi mi ngi foofu.
Ki yor internat bi, dégg naa jabar ji moo fa nekk. Sëñ bi newu fa instant yi nii.
Sëñ bi newu fa.
Waaw.
Jabar ji moom moo fa nekk.
Waaw, loolu laa dégg man.
Ah d'accord, léegi nag loolu ci ginnaaw sëñ kon la xewee.
Waaw, xam naa fa la xewee ci ginnaawam.
D'accord, yow loo am loo ciy dolli?
Non, man li may kaas, gars yi ñu dimbali ñu fii, dafa ñu fi ay pot lampe mu ndax mu leer. Fii da ngay wàcc guddi sax yónni xale mun la du ma dem parce que fii wóorul. Parce que dëgg la wax. Fii amul lampe, fii xoolal fii yëpp ni mel. Fii amul benn lampe. Lampe boo xam ne pot lampe boo xam ne nawet daaw la daanoon ba nawet ren fekkaat ko fi, mu ngi nii, mënuñu ko defaral. Fil bi ñu ñoo mujj fay nit mu lonkal ñu ko fee.
Poto baa ngi nee daanu.
Lampe bi ñu ko mënoon mi ngi suñu waañ, ñu ngi fa dugal nawet daaw ba léegi maa nga fa, mënu am ku la ko monteel. Mais te gars yi mu ñu ngi monté fii yëpp ay lampe, mënu ñoo fexe fii si ginnaaw lépp àll, lépp àll la, amul ko, amul dara, te am na ay lampe yu leer nañi. Kon ñu la moo tax ñu dëkk si biir dëkk bi mënu ñoo defar lampe yu baax ñu mel ni comme ñëpp? Mais xoolal fii ni mel, ay tabax yi àggul dara, àggul, mën nga fee def lépp nit. Lii dafa ñaaw quoi, lii dafa ñaaw lii.
Ñëw julli si fajar sax problème la.
Fajar pour sa papa dem jàpp ba sell dem julli sax problème la, parce que du ñemee génn fii. Lii dafa ñaaw te suñu jaaxa ji nekk ni lépp pare, mënuñu wutal ay lampe yi gars yi di yeew fay dem di julli ji. Lii mu ngi fi soog a am, c'est la première fois mu ngi fi soog a am. Da ngay wàcc yooyu, da ngay wàcc yónni nit sax mun la noonu du ma dem. Da ngay yeew say xar, da ngay yeew say xar bëccëg fii sax, gars yi ñëw yeew ko dem seen yoon. Mais fii war nañu ma dimbali fii quoi, ndax fii nii fii ay Baay Faal ñoo fi dëkk quoi. Mais fii lampe yoo xamante ne amul lampe, amul dara, koo yónni guddi du fa dem. Ay baay ma dëkkuñu fi, ay nit ñoo fi dëkk, ay nit njaay ak jaaykat maire yi yeewu fajar sax di dem marché, ñematu ñoo sax dem marché fajar gi.
Dañuy bàyyi ba mu leer ñu soog.
Mais
Da nga yeewu fajar jox sa jabar dépense.
Mais fii fan la bokk? Mairie Fandène la bokk wala?
Waaw, fii da nga yeewu fajar jox sa jabar dépense ne ko demal marché, du ñemee génn sax dem marché, te boobu day fekk 7 heures jot.
D'accord, yéen léegi lan mooy loo nga xamante ne nii lu ngeen soxla daar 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 lan la? Est-ce que tamit jóg ngeen pour dem ci maire bi waxtaan ak moom pour mu indi leen fi, defal leen fi ay lampe?
Dem nañ fépp.
Mas ngeen dem ci maire?
Mas nañ faa dem, dem nañ fépp. Lampe bi ñu ko fi defaree yàggul, matul une semaine, ndox mu ñëw fekk ko mu daanu, ñu bàyyi fil beeg lépp. Xam nga loolu wóorul. Te bi fil bi daanu ba léegi mënuñoo wax sax lu si jëm. Ñi te fil bi ñu ñoo ko mujj lëmas yow ko pot lampe bee. Sama yaay mu maire bi mooy sama yaay, moo la mujj jox lampe bi ni ko dugal ci waañ ba. Lampe bi ba léegi mu ngi suñu waañ.
Yaay booy, kaay nii, daa am loo ci bëgg a sànni.
Na ngeen def?
Sant Yàlla.
Gis nga poto lampe bee, waa Baxtaat yi ñoo ko fi sampoon depuis daaw, daaw jéeg lañ ko fi samp. Depuis daaw ci première taw bi la poto bi daan, mi ngi ne sama buntu kër. Fil bi Ablaye bi ne fii politicien moo mujj fay ay waa ñi liggéey seen fee ci courant bi, ñu ñëw yéegal fil ba ca kaw. Fil baa nga ne buum laa leen abal ñu takk ko depuis daaw ba nëgëni, amul fu nu ko jooyul. Te lee xam nga ni fil bee na bëñ bi, buum bi su daggee 2 at mi ngi fi, su daggee day daanu, day daanu. Bu daanoo mën na ñëw ba ci biir kër gi. Fii bala ñuy dimbali nit rek dee ñëw presque, parce que xam nga ni fil boo xam ne courant lañ ko takk ma nga nee diis depuis daaw ba nëgëni muy tawte. Wax nañ ko fu ne, amul fu ñu demul. Ba barki dem bi ñu defar courant bi fii, dem naa ba ci ñoom wax leen ko ñaari yoon, mun ñoo fexe ba gis kenn. Ñun nag ku ñu dimbali ñu jël. Dëkk baa nga nii lëndëm ñuul kukk, ndox amuñu ko, courant amuñu ko, dara amuñu ko.
Ba pare nag leen la ñuy wax fii moom, ku fi sàcc jur da ngay rëcc.
Fii ku fi sàcc jur, foo gënee da nga rëcc moom, kenn du la jàpp. Parce que amul lampe, amul lampe yu la mën a xoolee, amuñu projecteur yoo xam ne mën na laa gis. Fii ku fi sàcc da nga rëcc, ak loo mën di sàcc da nga rëcc. Amul sàcc bu ñu fi, amul sàcc bu fiy ñëw déggu sàcc ñi jàppale teel xam ne fii yaa fi sàcc, amul. Sàcc bu fi sàcc da nga rëcc. Non, man exact man xaw ma ko sax, man fekk ma fi, damaa ñëw rek ñu ma am na xale bu ñu rafet ba suul ko, après si laa ñëw fi fekk ni mu fees del. Te damaa gënoon am fu ma demoon dem seen lamb ji quoi. Mais lii dafa ñaaw quoi.
Kon mi ngi noonu.
Waaw, asalaamaaleykum. Mel ni ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen jaajëfal, ndax mbir bu mu amee it yaakaar naa ñëw ngeen teew def li nga xam ne moom mooy seen liggéey. Mu doon mbir moo xam ne lu tiis la, tamit mu doon loo xam tamit naqar la, ndax yaakaar naa yéen a ko gisal seen bopp. Xale boobu xale bu tuuti la, yaakaar naa bu amee 5 wala 6 at ci la yem. Kon moom moo ngi tudd Moustapha. Moustapha la tudd, nekk ci internat bi. Ki ko rey it di moromu ndongam.
Moo ko rey.
Moom moo ko rey. Ci liñ ci am ci ay information, ndax ñu ngi woon ci biir ak police ak gendarmerie di def li nga xam ne mooy enquête bi. Mu doon loo xam tamit lu doy waar la. Ci ni nga xam tamit noonu la nekkee mbir mi après timis la am. Bi mu amee it xale bi yaakaar naa ne appel la jël ak buum, yaakaar naa takk li nga xam ne moom mooy loxo yi. Xam naa ñëw ba fii, ndax ki nga xam ne moo nekk ci biir kër gi di soxna si, ndax sëriñ bi nekk dafa voyage. Ki nga xam te moom moo ne xale bi ki ko rey ci boppam moom moo leen jiite timis. Xale bi kon jullee ndendoo ak ñoom timis. Kon après timis la mbir mi xewee. Mu doon mbir moo xam mbir mu doy waar la. Ci xale bu ndaw am fitu def loolu. Doon nag doon loo xam tamit lu yéeme la, tamit lu ñu jaaxal la.
Ndax soxna si wax na ne, wax na la ne am na lu mu joteeg ñoom ñaar ñoo jote wala lan la?
Non, waxuñu dara lu mel noonu. Mu mel ni mu ngi noonu sa police di ko yóbbu def ci moom ay enquête. Ak ñaari ndongo yi nga xam tamit fekke nañ li nga tamit mooy fee bi ni mu amee. Ndax ñoom ñaar ñoo génnandoo ci kër gi bu ñu jullee timis ba pare. Ci la génn kër gi ak xale bi. Bi mu ñëwaatee it moom di def exprès di laajtewaat xale bi, alors que fekk na génn na ak xale bi. Ñu ne ko yóbbaale nga xam moom mooy peel ak saako. Ci ndongo yi nga xam ne ñoom ñoo gën a ndaw, ñoom ñoo ko gis, ñoom ñoo signalé loolu. Loolu moo tax police yóbbaale leen pour mu def ak ñoom ay enquête.
Xale bi fan la dëkk?
Xaw ma fu mu dëkk, mais mu ngi nekk ci internat bi.
Ci internat bi.
Waaw, ci internat bi lay jàngee.
D'accord, mi ngi tudd nga ne Moustapha.
Mu ngi tudd Moustapha, waaw.
Moustapha la tudd. Wax nañ leen la fi yàgg na la, yàgg na fi wala yàggu fi?
Non, loolu nag dese na maa wóor. Waaw.
Information yi rek nga am pour loolu.
Waaw, loolu daal laa ci am. Dégg jafe-jafe, yaakaar naa yéen a ko gisal seen bopp. Gis ngeen fii, bu ngeen taalu seen lumière du ngeen gis. Poto lampe yi lëndëm na, dëkk bi lëndëm na, poto yi day tàkk sax doo sentir ne poto yaa ngi tàkk. Ndax li nga xam moom mooy faiblesse bi nga xam am na ko. Loolu ñu ngi ciy ñaan autorité yi ñu dimbali ñu ci li nga xam moom mooy éclairage ci biir dëkk bi. Sécurité tam ci wàllu dëkk bi manqué na fi. Loolu tam ñu ngi ciy ñaan autorité yi, luñ ci mën a dimbali rek ñu dimbali ñu ci, ndax ay xale yi ñoom ñoo fi ne, te tout le temps tam dañuy va et vient ci biir dëkk bi. Kon lu leen aar tamit, loolu tamit doon loo xam tamit nécessité la. Kon ñu ngi koy ñaan ñëpp ngir ñu dimbali ñu ci wàllu sécurité ci guddi gi. Ndax comme ni ko nit ñi waxee, am na ñoom ñemewu ñoo génn guddi, ndax dëkk bi lëndëm na, te lu toll na dëkk boo xam ne mu ngi nekk ci ville bi, nekk 0 mètre ci ville mairie bi. Kon warta doon dëkk boo xam ne yaakaar na dañ ko war a fàtte ginnaaw. Kon ñu ngi ñaan ñëpp daal ñu dimbali ñu dëkk bi nu mu gën a leere daal, te lu mu gën a gaawee. Soxla nañ ko, ndax lu fi xew, ndax lii mbir mi timis, ginnaaw timis la am.
Ginnaaw timis la am.
Kon bu doon lumière nga fi, kon yaakaar na nit ko buñ koy def, rawat na fi nga xam ne foofu la ko defee, mu doon place di yoon. Kon bu doon loo xam ne lumière nga fi, kon nit ñi nañ ko mën a gis. Pour te buñ ko gisee, yaakaar naa ne amaana it mënoon nañ koo sauver. Moo tax ñu ngi ñaan daal ñëpp daal ñu jàpp ci rek, incha Allah.
Waaye liñ ci dégg rek moom mooy mi ngi dund. Loolu yow ndax am nga ci
Waaw, loolu nag dese na maa leer. Waaw, dese na maa leer, parce que man damaa nekkoon daayira, ma dégg jékki dégg ay yuuxu.
Dégg ay yuuxu.
Bi ñëwee tamit tànk yi daal la ñu gis muy feeñ. Léegi des nag sapeur bu mu ñëwee di sulli, yaakaar naa loolu seen kanam la. Loolu daal la ñu am luñ ciy wax.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.